Du jafe-jafe ASP yi mu ngi bëgg a yàgg.
Waaw, mi ngi bëgg a yàgg, te man dama jàppoon ne Birame Faye jeune la comme ñoom. Également jiite kër googu nga xamante ne mooy këru ASP yi, mu nekk jàmbaar ci liggéeyam. Mais xam nga, même bu fekkee le président de la République moom moo créé ASP, maanaam amul liggéey booy liggéeyloo nit pendant plus de 8 ans te amul contrat à durée indéterminée. Loolu dafa amul sax ci li nga xamante ne moom mooy code du travail. Nga jël ay nit, nga liggéeyloo leen 4 ans, ñu pare, ñu ne dañ leen defal exceptionnellement 2 ans, c'est 6 ans. Alors que ñii 8 ans la ñu liggéey ci biir entreprise boo xamante ne ñoom la ñu fi fësal seeni salaire, mu metti woon loolu ay jamono. Ñëpp xam nañu ne ASP yi 60 000 francs lañ leen di fay, alors que sa salaire, Khady, bëgg ko xam, man bëgguma ko xam sama salaire. Ay nit dinañ dëkk ci benn kër te duñu xam seen salaire, mais ñu def leen noonu parce que dañ ko bëgg a médiatiser, wax seeni salaire muy 60 000 francs. Créer un emploi, c'est bien, mais les préserver moom moo ëpp solo. Nañu préserver les emplois yi nga xam ne dañu koy créer, parce que mënoo jël ay ndaw nga def peut-être médiatisation boobu, tintamarre boobu yëpp nga def ko ci li nga xam ne mooy recruter ay ndaw, ñëpp tàccu ne au moins ñoom dinañu am foo xamante ne foofu la ñuy xëy di fa faj seen i ay soxla. Ñu ñëw di liggéey ak yow, nga leen di fay salaire boo xam ne leur condition de vie et de travail changé wul. Tey la ñu gën a am jafe-jafe, tey la ñu gën a métti, te partout foo mënti dem fekk fa ASP. Ñu doon ay ndaw yoo xamante ne moom la ñu yaakaar pour dund. Kuñ ci wutal tey xëy, ku ci am xëy tey nga nekk jeune, li ngay njëkk a def mooy takk soxna, yor njaboot. Charge bu yenn waat ci kaw, bu delloo si waat ci kaw, nga nekk ci entreprise pendant 4 ans, pendant 6 ans, pendant 8 ans, amul dara lu yokk ci yow, ay jafe-jafe nga koy dund. Après ñu taxaw ñu ne tout revient au président de la République. Bien sûr que tout revient au président de la République, parce que moom moo leen fa tegoon. Mais bu leen fa tegee également, dafay fexe lu gën a mën a ñoñal seen nekkin. Il ne suffit pas seulement nga génnee 450 milliards, créer ay emploi, ne pendant 3 ans chaque année ma joxe 150 milliards, alors que am na ay ndaw yoo xam ne seen liggéey tey mi ngi ci xottu gerte. Mais beneen kan mooy liggéey te amoo sañ-sañu génn manifester wala nga ñaxtu? Ngay liggéey ci loo xamante ne fonction publique, nga war a génn, li la metti nga wax ko, ñun la bokkul ci statut bi nga xamante ne moom moo tënk entreprise boobu di ASP. C'est un autre problème boo xamante ne je pense que war nañu ko régler. Ñu wax li leen metti, état def ci jéego, xam ne ay jeunes lañu yoo xamante ne lii moom mooy seen gagne-pain, lii la ñu yaakaar pour faj seen ay soxla.
Mansour, liggéeyloo nit 4 at, pare yokkal ko ci ñaar, mu pare nga ne ko demal toog, non seulement dina yokk chômage, waaye ton bi ñu leen di tontoo sax dafa menaçant.
C'est drôle quoi, dafa reetaanlu. Da ngay gis manque de respect ak ñàkk a nawloo gi nga xam ni Sénégal ndeysaan dafa ñàkk chance am ko ay njiit yu ñu nawloowul à ce point. Wax leen ma ci àdduna ban état bu sérieux bu bàyyi ay njabootam xel, bàyyi askanam xel, bëgg développement ci ay njabootam ak doomam, créer benn corps, dugal fa ay ndaw, jàngal leen, defal leen formation ba noppi. Moo war nekk privilège ci ndaw ñu bëri xemmeem faa dugg. Nga jëkk leen a toroxal ci becc seen salaire ci biti ak salaire 60 000 francs. Ñoom gouvernement bi, ñi ci am takkatel ndombo tànk, booy may ki nga gën a ñàkk respecté sax lu mu jënd carburant, doo ko may 50 000. Loolu du salaire bu nit mën a xalaat.
Waaye Mansour, ay volontaire la ñu woon.
Ñoom ñoo créé corps volontaire amu fi. Ñoom gouvernement bi, ñoom ñooy volontaire yu mag yi. Ñoom ñoo ne Sénégalais yi, ñun dañuy def politique après suñu xam-xam ba noppi. Ngeen fal ñu doon ay volontaire, ndem xaadimu kum doon seen mbindaan, di leen liggéeyal réew mi, di leen ko doxalal, di génne seeni doom ci ndóol, fexe ñu amum koom, taxawu leen ci seen école, ci seenu mbay, ci seen commerce, seen dëkk am contrôle an amee, assemblée tegu ci yoon, justice tegu ci yoon. Ñoom ñoo ko volonté. Ñoom gouvernement yi ak ministres yi, ñoom ñooy ay volontaire, parce que looloo tax ñu wóolu leen, teg leen ci bopp réew mi. Jënduñu seen mandat, dañu leen a fal. Bu ñu créé benn corps fii, volontaire amu fi. Ba salaire xësee dugg, xaalis bu ñu leen di jox, volontaire amu fi. Ma ni gouvernement bu sérieux ci fi Sénégal toll, doo recruter ay nit, jàngal leen combat ak défense, ni leen ci sécurité ngeen di nekk, ni leen jox salaire 50 ak 60 000. Yow génnewul sa poche, état continuité la. Boo leen daggalee salaire 500 000, du tax mu dakk, parce que boo fi nekkatul, état bi antan na ko. Xam nañu ni ñoom seen train de vie yi ñuy dund 10 at ci ginnaaw dunduñu ko woon.
50 000 yi ngay yëkkati nit jox ko ko te amul contrat, ndax mën nañu ko tibbee?
Am na contrat, code du travail mu ngi fi, ñoom ñoo koy protéger. Am na durée boo xam nit mënu koo nekk fenn di liggéey ba noppi nekk ab volontaire. Am na durée boo xam nit mënut a nekk fenn di ko liggéey ba noppi ñun la amoo contrat. Loolu moo dul dëgg. Loolu mooy man maay saytu yoon ba noppi man maay jëkk a jalgati yoon. Loolu moo dul yoon. État warut a liggéeyloo nit lu ëpp 10 at. Sànq maa ngi koy juñu ci jàngalekat yi. Am na jàngalekat yoo xam ne xat yi ba léegi état bi du fésal ci gan anam la ñu leen di faye, parce que boo ko déggee loxo dem gémmañ. Taaba taaba googu nag, ŋàbbinu jënd 10 jaay 5 googu, ak ŋàbbinu dajale butéel ak pot.
Di nettoyer, di jaay la état dul doxee noonu. C'est-à-dire que man, privilège bi ma nekk, ndax li nga ma jox ci ay pouvoir, yow dama lay fexe dugal ci privilège boobu et laaj la ay résultats, nga defal ma liggéey ci ni mu jaadoo. Projet bu ASP yi, du début à la fin, lépp dañoo lajj. Bi ñu gisoo commencé, xam la ñu waxoon nu mu tudd agence de sécurité de proximité. Ana fu ñu proximité? Ñoom dañ leen a fam tas leen ci brigade yi ak commissariat yi, ci buntu tribunaux yi ak ci buntu fi ñu daggee ay ticket. Ana ASP ak dagg ticket? Lépp ñu def loolu l'équipe métier boo xamante ni bii, parce que bëgg leen, bëgguñu leen a orienté. Dama ni la, liggéeykat bi nga jàpp ni moom la ñu gën a xeeb ci Sénégal, warut a mën a xaar fin de mois ci gouvernement ñu koy fay salaire 60 000. Loolu laa ni jaaduwul. Loolu laa ni du dëgg te du yoon, te ñoom la neex parce que mun nañu ko soppi. Xadi am na fi yenn ay direction wala ay agence yu am Sénégal yoo xamante ni bii luñ bëntul en tant que journaliste nga def investigation, ñu wax la seeni ay salaire ña fa nekk ay vigile. Am na ay vigile recrutement yoo xam ne salaire 400 wala 500 000 la ñuy am. Defal investigation, dinaa la jox ay piste ba noppee nga yundulu leen. Ñooñu dañu ëpp valeur waa ASP yi. Nañu soppi situation salaire ASP yi. Sénégal fi mu toll, nguur fee fay nit ku koy liggéeyal salaire 10,000 ak ñaar, rafetul ci dégg-dégg.
Mansour, ñu wax nag ci sàkkuteefu représentant fii ci réew Sénégal bu programme des Nations Unies pour le développement, mu di Pascal Carlero. Moom mi mu ngi sàkku ci président Union africaine bu yees bi mu soutenir projet bonne gouvernance ci Afrique de l'Ouest. Bu ko defee yenn fitna yi mu moy mën koo moytandiku, ci mel ni ñàkkub karange gi, waaye itam fitna ci wàllub politique. Yile kàddu mu ngi ko yëkkati ci ab séminaire formation bu ñu doon jagleel acteur projet boobule. Ñu ondu ci ak Tidiane Diallo.
Bonne gouvernance fii ci Afrique de l'Ouest, programme des Nations Unies pour le développement ñu ngi sàkku ci ndimbalu président Macky Sall, président bu Union africaine, mu jàppale leen ci mbir mi.
Le président du Sénégal, Macky Sall, va être président de l'Union africaine.
Gis nañu ne président Macky Sall mooy président Union africaine. Ñu ngi xaar ci moom mu gën a ñu jàppale, surtout ci yeneen réew mi ñu fexe doxal wàllum bonne gouvernance. Gis nañu sax fii ci Sénégal daal modèle la ci Afrique.
Et qu'on est sûr de pouvoir compter sur le président du Sénégal.
Ku toogal fii waa PNUD fii ci Sénégal mu ngi woo ñeneen réew yi nañu fexe ratifier projet bi.
La situation actuelle en Afrique de l'Ouest, caractérisée par des crises une crise sécuritaire.
Ak jafe-jafe yi ñuy gis fii ci Afrique sowu jant, baax na lool gouvernement yi ratifier projet bi, ndaxte lii day jëmale kanam réew.
Que les pays se dotent de ces instruments légaux qui sont pas la fin, mais qui sont le début.
Tey la ñu tàmbale seen séminaire bi fii ci Ndakaaru ngir former acteurs yi ci wàllum bonne gouvernance.
Ñu wax ci bésu tey bi mu di Saint-Valentin. Tey la ñuy màggal kon mbëggeel. Ca marché yi, clients yi ñoom li ñuy gën di jënd moo di ay coffret cadeau yoo xamante ne ci bésu tey bi la ñu ko jagleel. Arsenal de séduction itam bàyyiwuñ ko mu des, donte jaaykat yi ñoom ñu ngi xam le ni bu ñu ko méngalee ak yeneen i at yi, ren seen njaay mi doxul dara. Ñu ond ci ak Safietou Bandiaye.
Ay xol yu xonk cur yu ñu defar di ko jaay, ay coffret ci tënk. Marché HLM daal mu ngi briller ci couleuru Saint-Valentin. Ci bile magasin am nañu choix wu cadeau yi nga xamante ne rek mën nañ ko joxe, waaye client yi dafa mel ni am na lu ñu gën a taamu.
Ñi gën a jël ka bagage décoration yi pour seen chambre, jël ay nuisette encore comment pour bëggal seen alaaji yi, macha Allah, ak pétale de rose yeeg xeeti bougie yeeg xeet yi tàkk daal, maanaam pour décor, pour bëggal seen alaaji ak seen ba pare seen fête daal, macha Allah.
Mu mel ni cadeau bu nekk sañ nañ koo joxe ngir rek gën a séduire ki nga xamante ni moo di partenaire am.
Dafay am ay menottes, am na ay survêtement pour góor, am na ay parfum de classe pour góor, pour fête bi, pour bëggal sa alaaji, macha Allah.
Commerçant bi nag di fësal ni rek client yi nag wàññeeku nañ bu baax a baax suñ ko comparé ak at yu weesu.
Comme d'habitude ni ñu daan def ci Saint-Valentin bi, daanaka moom dafa.